Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Waaw, waañu Mamy ñoo ñëw ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen suñu recette saka saka. Waaw, tey moom dañoo ñibbi ba Guinée, daal di seeti mbokk Binta Diallo yi. Waaw, Guinée daal lañ ñibbi, ñu ngi noonu. Léegi daggate naa sama, man nag awma mbuumu ñaambi bi, xobu ñaambi bi bii laa am, épinard bi laa am. Léegi mu ngi noonu, def naa ci lu tolloog 250 grammes. Lii melanzane la, mooy batañse. Benn bu mag la ma xaaj ko, nekkoon doom bu ndaw la, mën naa def lépp, mais bépp bu mag la ma def ko xaaj bi. Waaw, léegi sama ndawal la ngi nii, mu ngi noonu. Waaw, sama nokkos nag mu ngi nii, nokkos bu saf sap lañ ci soxla. Dina am famille vert yépp, am na poivron vert, am na soble, am na poivron kaani tucc tuccal be saf sàpp la def nag. Am na coriandre, am na laaj, am na seedono, am na oignon vert, am na kaani, am na tuuti poobar, am na netutu doom, netutu baar ak soble bi. Mu ngi noonu, nokkos bu saf sàpp daal lañ ciy def. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag sunu ñulug bu yem ngay def, parce que saka saka moom ñulug bu yem loo xam ne day togg sa ndawal ak sa mbuum. Waaw, mu ngi noonu. Léegi maa ngi diigal ndawal bi. Waaw, diigal sa ndawal, jël sa temps, day nangoo jël temps nag. Waaw, danga koy togg ba mu ñor. Waaw, bari ma sànni ci xorom. Waaw, sànni ci tuuti xorom. Waaw, mu ngi noonu. Waa waañ Mamy, gis ngeen ko, ndawal gaa ngi ñor. Léegi dama ci fas yéene def nag sama batañse, def sama batañse ak sama mbuum. Waaw, mu ànd ak moom di ñor ndànk, jël taam. Waaw, sànni ci sama jax. Waaw, mu ngi noonu. Léegi sànni naa ci sama daggu géej, sama géej bu wér mu ngi nii, sànni naa ko ci. Léegi sama nokkos dama ko ciy defaat, maa ngi nii di ci defaat sama nokkos desoon. Boora sax nokkos nag moom épinard bi dafa xaw a lewet, moo tax danga koy nokkos bam saf. Noonu daa di yëngal, gis nga ko noonu. Léegi nii rek nga koy toggee, bàyyi ko ba ndox bi jeex tàkk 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 tàkk, nga soog a def sa diwtiir. Après confirme bi tamit damay ñëw def ko ci kanam bu ndox bi gënee wàññi. Waaw, gis ngeen diw bi nii noonu, macha allah. Dangay bàyyi ba mu gën a ñor, ba ndox bi jeex tàkk, fekk day ànd ak ndawal bi tamit, nga soog a def sa diwtiir incha allah. Igal sama kaani tëmbal, daal di ubaat, bàyyi noonu ba ci kanam, ma daal di ñëw sama diwtiir ak sama confirmé. Waaw, mu ngi noonu, sama nokkos bi ma dëbboon na ngi nii. Léegi nokkos dama koy xaaj, comme que kii dafa lewet, ma teel ko cee def mu ànd ak ndawal bi ak mbuum bi ak lépp ba ci kanam ba mu gën a ñor, ma soog a def sama deuxième nokkos bi incha allah. Mu ngi noonu, def naa ci xaaj bi. Waaw, nokkos bi saf sàpp moom la laaj. Mu ngi noonu, def naa ko si. Léegi dama koy bàyyi mu ànd ak léegi ba ci kanam, ma soog a def beneen partie bi. Waaw, mu ngi noonu, sànni naa tam sama saf-safal bi, mooy bii rek, laurier ak soble ak carotte bi, mu ngi nii moo nekk noonu, sànni naa ko si. Waaw, mu ngi noonu, def naa ci sama confumé. Mu ngi noonu. Léegi nag fas yéene mélange yëpp, gis nga ndox bi presque jeex na. Ma ciy def rek après ci kanam tuuti ak 5 minutes ba ndox bi gën a ñeer, ma ñëw def sama diwtiir incha allah. Waaw, mu ngi nii. Waa waañu Mamy, gis ngeen ndox bi yëpp jeex na tàkk, kii bi rek moo des, mbuum bi kese. Mu ngi noonu, ndawal bi ñor na, lépp ñor. Léegi dama ciy fas yéene def sama diwtiir. Mu ngi noonu, lu tolloog 250 millilitres rek. Mu ngi noonu, saka saka bi mu ngi noonu, macha allah. Ñam naa xorom si, ñam naa kii bi, guu bi neex na ma noonu. Mu ngi noonu, seen saka saka daal a ngi nii.
Lépp jaar na yoon, mu ngi noonu, gis ngeen ko nii, macha Allah. Teg nañ suñu ñànkatan, mu ngi noonu, pare na daal. Fii ak 5 minutes ñu ñëw yàqal leen seen saka saka, incha Allahu rabbi. Waaw, waañu ma mi seen soos saka saka ngi noonu, macha Allah. Pare nañ, commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ngi noonu, lépp jaar na yoon, macha Allah. Léegi nag dañ leen ciy boole seen soos kaani, mu ngi noonu. Waaw, ngeen dégusté bam neex leen, macha Allah. Saka saka baa ngi noonu, jaar leen fi ma jaaroon rek, incha Allahu rabbi, lépp dina jaar yoon, dina neex. Jërë ngeen jëf. Dina wax na bu leen fàtte di abonné, di partager, di aimer suñuy vidéo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.